الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبيه الكريم. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di dellu si waat ak yéen, bëgg a feeñal suñu yéene rek ci semaine bii nga xam ne moom la ñu jagleel ndonol Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu amoon yéene participer ci, waaye participer ci xam-xam, def rek ay jàngat yu gàtt ci photo yi, lim ñuy wan ci dunduk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, lim ñuy wan itam ci njàngaleem, waaye liñ ci war a dégg ci li ñuy wax patrimoine immatériel, maanaam ndono li nga xam ne ndonol jikko la, ndonol dund la. Ndax ndonol Sëriñ Tuubaa itam ñaar la: am na ci ndono loo xam ne matériel la, luñ mën a jàkkaarlool la, mën ko teg bët, waaye am na loo xam ne nag lees di xam la, jikko woo ko te def ko ci sa njaboot. Ñaar yooyu mooy ndonol Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mu bëgg ñaar yëpp ñu jàngat ko ci biir photo yi. Photo yi, man ni ma ko gisee, ñeent yi daanaka dem mën ngaa wax ne dafa résumé ñeent sax wala juróom, juróomi photo la. Mën ngaa wax ne dafa résumé dunduk Sëriñ Tuubaa lépp la tënkaat, daf ñu ko wanaat ba mu gën a leer. Mi ngi tàmbali rek ndeysaan ci fii mu génne, bi mu génnee ba jubal si ci bërëb bi ak mbooloo mi mu àndal. Nga xool mbooloo mi ñi ci nekk, ñenn ñi di ay murit, ay talibé, kee ma nga takk ndigg la, kee mi ngi teg ak kaala ci kib bi ci mbagg mi, kii moom sol na garam bu waaye takkul dara, def tànki neen, tubaab baa ngi sol mbaxanaam, soli dàllam. Loolu am na lu bari lu ñu ci war a jàngatee. Noonu ñuy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nii mu ñëwee nii, daal di jël turel bi sottil boppam su ciment bi, jël pikk bi dóoral boppam. Loolu ba tey am na lu ñu ci war a jàngee. Ni mu wanee ginnaaw itam ci beneen photo bi, beneen photo bi daal di sori ne tuuti, julli ñaari rakka. Fi ne boo xoolee fi mu toog nii di julli, am na génn lal tugg ne ci ginnaaw, am na lu mel ne xeetu kaala guñ dal, waaye day mel ne kaala gi booy xool day mel moom lañ ko lalaloon. Yëpp am lu ñu ci war a jàngee. Fi may tàmbalee rek mooy ci photo bii mu tegee xeer wi nii mu def nii, jël turel bi sottil boppam ciment bi, jël pikk bi ne di dóor. Lii daf ñoo fàttali lu am solo ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am lu ñu fàttali itam lu am solo ci lislaam, am lu muy jàngal tax murid yi. La ci jiitu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy tabax jumaay Madinatul Munawwara, bi saxaaba yi ne ci nekk ci liggéey ba, ñee ña ngay gas, ñee ña ngay jaxase ciment bi, yonent bi daa bokkoon ci ña doon jëli xeer ya di indi, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba am saxaaba yi sax ñu ko seen daan ne: "Ah, lii de moom bu dee dañoo toog fii di xoole yonent bi di liggéey day, danañ def kon jëf ju ñaaw, danañ def jëf ju sànku. La in qaadna wannabiyu yaamalu la daaka minna al amalu mudallalu." Waaye loolu itam la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul defaat fii, mooy bi ñuy tabax jumaa yi dafa génnal boppam, ñëwal boppam, jëlal boppam ciment bi, jëlal boppam pikk bi. Ndax loolu rek mënoon naa toog naan def diw defal lii, diw defal lii, te boo mu doy sëkk. Mënoon naa yeble ku mel ne Sëriñ Mbàkke Buso bu ko yebaloon ngir mu tegal ko xeer wi, mu doy sëkk. Sëriñ Moustapha bu ko yebaloon, mu doy sëkk. Maam Cheikh Issa Diène noonu, maam Cheikh Ibrahima Fall noonu, mboolem ñii ne ci ginnaawam ñëpp, kum ci mën a doon bu la yebaloon nga defal ko jëf ji, mu doy sëkk. Waaye gis nga dafa jugal boppam, ñëwal boppam, gis nga daal di jëlal boppam turel bi, jëlal boppam pikk bi. Lii mooy li ñëw li Sëriñ Saliou daan wax ne yoonu murid day yoonu ñëw leen ñu dem la, waaye du yoonu dem leen ma ñëw. Ñu daf ñuy jàngal ci kilif gépp, kilifa gu jiite gu mën a doon, nit ña la nga leen jiitee da nga leen cee jiitu. Loolu war nañ ko ci jàngee. Kilifa gu mën a doon, la nga jiitee nit ñi faw yaa leen ci war a jiitu. Nga xam ne kilifa yi jiite société yi, yor ay entreprise di liggéey, lay gën a daal entreprise yi bokk na ca kilifa yi dañ dul liggéey, dañuy xëy rek ñëw toog seen bureau noonu di commandé ka digle ka wax.
Ba mujj liggéey ba day mujj yàqu, ay wuruj am ca suuf, ay sàcc am ca, yeneen ak yeneen am ca, ba entreprise ba mujj daanu. Waaye bu doon kilifa gu ñëw xëy si ci sa bureau wala société bu mën a doon, da ngay wàcc ci terrain bi di xool, di jàngat, di def li nit ñi def, dara dul ëmb ci sa société. Loolu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngal nañu ko fii. Jàngal nañu itam ne kilifa yi diine yi waruñoo toog rek yam ci digle ka tere, waaye liggéey lislaam yi ñoo ca war a jiitu, la ca ñëpp di def loolu lañ ca war a def. Ndax Sëñ Tuubaa moo digle jumaa ji, waaye gis nga moo jëlal boppam turel bi, jëlal boppam pikk bi, jëlal boppam xeer yi. Loolu war naa doon njàng mu rëy ci kilifay diine yi. Ñu war a xam ne lislaam action daf cee bokk. Lislaam jëf la, jëf dafa bokk ci lislaam. Wax kese rek ak théorie noonu doy ci. Loolu war nañ ko jànge ci photo bu njëkk bi. Am na leneen tam luñ ci war a jàngewaat te mooy lu am solo, mooy ne boo gisee murid yi ànd ak moom, xeet wu ne ngi ci, wala sax nit ñi ànd ak moom ku ne ngi ci. Tubaab baa ngi nii ci wet gi te njort nañ lool ne mooy architecte bi ko plan. Boo gisee beneen photo ba am na naar bu ci ne, mooy ki sol lu ñuul te féete sëriñ bi ndeyjoor, féete ko càmmoñ boog, te muy yéer bopp bi ne boo xoolee ba da gis ne kii am naar la. Noonu itam ci des moom ay Sénégal lañ di ay murid. Loolu ndeysaan da nga ci jàngee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tolérance bi nekkoon ci moom ak grandeur bi nekkoon ci moom, maanaam ni mu doone woon nit ku mat sëkk, koo xam ne xeetu nit ñëpp la dajale woon. Boo xoolee tubaab bii ñoom ñoo ko génnee woon, gis nga tooñ gépp ñoo ko def. Njaareem gii mu nekk ñoo ko fi bàyyi, ndax njaareem mosu ko jàppee ab dëkk, dëkkutoon njaareem. Sëriñ Tuubaa Bawol gii ma doon ab dëkkam, waaye ñoo ko indi woon njaareem, téye ko fa, def ko résidence surveillée. Waaye teewul li mu waxoon rek la nekk ba léegi, mooy jéggal naa leen, te jéggal gi ma leen jéggal xol bu sedd guy laa ci àndal. Afawtu li wajhillaahi ma safwi kalkali. Te sax jéggal googu ma leen jéggal, jéggalu ma leen ci lottu. Mën na ma am naa kattan ci sama borom goo xam ne su ma ko continué woon ñun ñëpp danañu faatu, waaye jéggal naa leen li wajhillaahi tabaaraka wa taala. Mooy la mu wax ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatubu lillahi al-ghafiri. Wax ne doon naa bind ca géej ga mbind moo xam ne day su ma ko wéyaloon continué ko, kon di am mbas dana dugg ci biir tubaab yépp ñu faatu, waaye jéggal naa leen ngir jëm Yàlla. Nga xam ne kon yëmul sax ci jéggal leen, waaye daf leen jëfandikoo war ci lislaam. Lii itam day lu am solo, mooy ne lislaam fu lu baax ne rek lislaam a ko moom. Moo xam mi ngi ci loxol siif ba, moo xam mi ngi ci loxol chrétien ba, moo xam mi ngi ci loxol bouddhiste ba, lu baax fu mu nekk rek lislaam a ci gën a yey. Loolu la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngale waat fii. Te daf ñoo wan nañu nit ki lu mu bon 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 te yor lu baax, mën ngaa jël lu baax la te bàyyi ko mbonam nga. Ndax fi ne tubaab bi liñ gën a njort mooy du jullit. Dégg nga, te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, ndax tur yi daf koy wane, tur waa ji ni mu tudd daf koy wane. Waaye teewul sëñ bi bàyyil na ko yéefaram nga, bàyyee ko weddi Yàlla gam weddi Yàlla, te jël li lislaam soxla ci moom, te mooy mu defal ko plan bii jumaa ji ñu mën caa julli. Loolu itam lu ñu war a jàngale ci moom mooy nit ñi am esprit ouvert, nit ñi am ak ubbiku, ubbiku ci ñëpp nag, ubbiku ci fépp njëriñ ne rek nañ ko jëli indi ko lislaam, waaye nañ ko jëli indi ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu tam war nañ ko jàngatee ci diggante bi muy tegee xeer wi. Gis nga tubaab baa ngi ci biir, naar baa ngi ci biir itam, nit ñu ñuul jaa ngi ci biir. Waaye boo gisee ni ñu àndandoo nii taxaw ci ginnaawam ci beneen photo bi, ñëpp di ree, ñëpp am mbégte, daf lay wan ñoomu neen bëggante gi nekkoon seen biir ak cofeel gi nekkoon ci seen biir. Ndax murid yi jaadu woon nañu bañ tubaab yi, bañ leen lool, duñ leen bëgg ndax fi ñu jaar seenub sëriñ. Waaye gis nga ni tubaab bi taxawee nii ak niñ nekkee, niñ ko wëree, ni ñëpp niñ maasee nekk ci ginnaaw sëriñ bi, daf lay wan ne la ëmbaluñu woon tubaab yi genn mañel. Ñoom ñi ngi woon rek ci ne Sëriñ Tuubaa day liggéeyal yonent bi, te tubaab yi ay moyens lañ ci li muy ñi muy liggéeyale yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu la ko ci jàngee itam. Naar bi it boo xoolee daf lay wan loolu, daf lay wan xajoo gi mu di xajoo woon ñeneen ñu bokkut ak ñoom ci wàllu xeet. Beneen photo bi ëppat solo itam mooy bi mu noppee bay julli ñaari rakka. Gis nga boo xoolee photo bi bu baax da ngay gis ne ker gi mi ngi koy féete ci kanam. Loolu ñu bari ci lañ njort ba gis ne julli gi kon julli yoor yoor la woon. Waaye daf lay wan ndeysaan Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fi ko jaamu Yàlla tolloon, wàllu ibada, jaamu Yàlla fi ni mu ci meloon. Sëñ Basiiru nee na Sëñ Tuubaa naafila yëpp la la def, rawatib yëpp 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 la la def. Daana def ñaari rakkay fajar, ñeenti rakkay yor yor, ñeenti rakk njëkk tusbaar, ñeenti rakk ginnaaw tusbaar, ñeenti rakk njëkk takkusaan, ñaari rakk ginnaaw timis, fukki rakk ak ñaar ginnaaw gee. Timis gi moom ñaar rakkam yi Da ci daa tari ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan, te mooy Baqara ak Al Imran, moom la ci daa tari. Waaw, julli gi muy julli ci photo bi daf ñuy jàngal fi ko ibaada, fi ko jaamu Yàlla tolloon. Wala zikkar, tudd Yàlla ni mu ci meloon dafa yéeme. Alxuraan moom fu mu toll da ko daa jàng. Waaw, am na sax ku ma wax ne ma ngeen kilifa gu mag ñu suñuy waxtaan, mu ne ma Sëriñ Tuubaa laa ilaaha illallah, baatub laa ilaaha illallah wax nañu set daana ko def, bis bu set daana ko def 100,000 yoon, bis bu set daana ko def. Te itam da ngay xool Sëriñ Tuubaa ndono li gën a rëy ci moom julli la, julli foog fekk mi ngi julli. Waaw, julli da ngay gis dëkk yi foo dem dañ naan la julli woon na fii, dëkk sangam julli woon na, fu mu julli woon rek ngay gis, fu mu julli woon rek mooy ndonoom ndeysaan. Gis nga photo bi ñu am ci moom da caa julli ba tey. Daf lay woon kon fi ko ibaada, fi ko jaamu tolloon, jaamu Yàlla, toog nii di jaamu boromam. Waaw, toog ki mi toog nii ñu gis ko mu jiite nii ci kanam di julli, daf ñuy wan fi ko jaamu boromam tolloon. Ibaada moom man gisuma ci góor Yàlla yi kum ci yemal. Ka ko cee xaw a jege mooy Uwaysul Xarani yi. Uwaysul Xarani yi daal mooy koo xam ne mën na ma tudd sëñ bi ci wàllu jaamu tuddaale ko, waaye bu dul loolu man gisuma ko ci ñi may jàng ci histoire, gisuma ko ko jege ci wàllu ibaada, ci wàllu jaamu Yàlla. Loolu daf ñu koy wan. Noonu itam daf ñuy wan ndeysaan niñ ko laalee laltu génnee mu bàyyi ko fa, daal di toog ci suuf, jonjoog suuf si, ni mu daan toroxlu boroomam. Loolu da ko daan def lu bari. Léeg-léeg mu génn ñuy gaaw di indi ay basang, mu daal di jonjoog suuf si, daal di toog naan wal arda farashnaahaa fa ni'mal maahiduun. Da ko daan def lu bari bari. Daf ñuy wan nañu kilifa dafa war a woyof. Kilifa bu la nit ñi yenoo da ngaa war a fexe ba neex a yenu yow it nag. Xam nga nit ñi nga doon kilifa seen kanam, benn nga doon imam, baa nga doon sëriñ, baa nga doon jàngalekat, nit ñi niñ la war maanal doy na. Boo ci doolee waatee nag léegi yow rek yaa war a toog ci kaw, wala nga bëgg doole far force dañ la war a sujjootal, wala far force dañ la war a lalal dara nga toog, da ngay naqaree nekkal. Ndax yenu gi la nit ñi yenu rek doy na. Boo gisee imam Malik muy tere imam bu jullee ba noppi di ñaan, da koy tere. Imam Malik day tere imam bu jiitee ba noppi rek na jukk foofu te dem ci ginnaaw, waaye amaa toogaat fa di tàllal loxo nit ñi ñaan, loolu imam Malik ko daan tere. Li wax tax mu ko daan tere rek mooy lii, dafa bëgg kilifa yi woyof woyof ci kanamu nit ñi, day tax nit ñi mën leen a day tax nit ñi mën leen a yenu. Gis nga yonent bi da daan tere nit ñi jug di ko nuyu, da ko daan tere. Foo ko fasaana fekk ci biir mbooloo, bu egsee ci jataay, fa jataay ba yam fa lay toog. Yonent bi du jéggi mukk nit ñi dem toog ci kanam, déedéet, fa jataay ba yam rek foofu lay bëgg a toog sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu Sëriñ Tuubaa di wan fii nii ci ni mu bàyyee laal toog ci suuf. Daf ñuy wan nañu kilifa gu mën a doon, yaa yilif rek doon na sëkk teraanga. Yaa ñu yilif, yaay sunu kilifa, wala yaay imaam, wala yaay borom xam-xam bi, wala yaay xalifa bi, wala yaay loolu doy na, tur woowu rek doy na. La ca desaat nag nga wàcce sa bopp nag léegi woyof toy ci kanamu Yàlla ba nit ñi ànd gi ñu ànd ak yow mën a wéy. Waaye boo diisee gann ci kanamu nit ñi da ngeen a xare àndal. Loolu war nañ ko jàngatee ci bàyyi gi mu bàyyi laltu gi ndeysaan dal di toog ci suuf. Nga xool itam murid yi ne ci ginnaawam niñ toogee. Gis nga ka ca ginnaawam ne dafa def lam jàngale woon ci naxju, damay razana wa bi razanatin la waxoon ci naxju, fala tujalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa zukna aw maas fala tujalis maahu faqal firaas fa xaysuma jaalastahu fa bi waqaar jalishu saa sakinatin maa ixtiqaar wa bi razanatin. Razana mooy nii murid bi ci ginnaawam toogee rek, daal di sukk ndeysaan, daal di yuróof bëti woom, daal di jël loxo yi teg ko ci kaw woom yi sëgg. Ñi la ma ngi daan toogee ci kanamam, daawuñ ko ne jàkk daan ko xool jàkk ne jàkk jàkkaarloo kanam gi daawuñ ko def, déedéet. Fu ñu mësaan a toog rek dañuy sukk seeni bëti woom sëgg. Am na sax mel na mag moo xam ne ci magi Cheikh Ibra yi la bokk, wax na ne Sëriñ Tuubaa day Cheikh Ibra Yàlla yebal na ma fa ay at te mosuma koo gis. Ne mosuma gis xar kanam gi, soo mosaan ñëw damay boof rek ci kanamam mu wax li may wax ma delluwaat. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nga gis ne lim bind ci téere yi jikko la woon ci mag ñi. Waaw, lu la leer ci jikkoy mag ñi xool ko ci téere yi, waaye lu la leer ci téere yi itam xool ko ci jikkoy mag ñi, jikkoy mag ñi. Loolu da nga koy jàng fii. Gis na boo xoolee nii mag ñi toogee ci kanamam rek mooy ni mu jàngalee ci ndax ju ne noonu la ñu war a toogee. Nga xam ne kon moom li mu doon wax ci téere yi da ko daal defoon ci mag ñi, mu doon seen jikko. Nga xam ne kon ñun bu ñu bëggee am repère, bu ñu bëggee dund la mag ñi doon dund, nañ delluwaat ci la Sëriñ Tuubaa bind ci téere bi. Boobu baa rek jikkoy Cheikh Ibra, jikkoy Sëriñ Mbàkke Buso, jikkoy Sëriñ Abdu Rahmaan Lo dafa daal di nekkaat ci murid yi. Loolu laa ne woon naa ko barkeloo ci semaine patrimoine bi, ndax dama ko mënut a muñ, dama ko mënut a muñ. Sëriñ Tuubaa dafa fees dell ak am njàngale, fees dell ak leer, fees dell ak xam-xam. Waaye itam am lu am solo loo xam ne ci lay danele, mooy ne retraite bi mu def ndeysaan, Sëriñ Tuubaa bi mu fiy jógee dafa joxe ndigalul tabax jumaa. Loolu kilifa gu ne rek ca lam dund Buy bàyyi héritage bu ci loolu la war a jëm. Gis nga Imaamul Xasaali bi muy faatu ba tey noonu la def, dafa jaay li moomoon lépp tabaxee ko jumaa. Nga xam ne dafay woo bu ëllëgee kuy ñëw di ko seet si ak di ko gëstu si, dañ naan la jumaa ji la fi bàyyi woon, nga xam ne daf lay wan ne kii kat jaamu Yàlla ci la ne woon.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا